إذا كتبت إيد الأرس الباغي وذب الملائكة التباغي على نبي لاي سيد لاي سيدنا نور رسول الله الذي يبلغ.
Ak jëwrin Serigne Ibrahima Thiam mi nga xam se ne nii kenn la ci jëwrinu section bu Njaareem. Ginnaaw buñ ko joxee kàddu rek, xam naa dañuy sàkku rek mu defal ñu ay leeral ci waajtaayu ziar bu am solo bi ak anam yu am solo yi nga xam se ne nii amalee nañ ko jataay bu am solo bi di da ziar bi, ak kàddu yu am solo yi nga xam se ne nii yëkkati nañ ko ci feddali seen yaakaar ak seen kóolute ak seen jàpp ak seen dox ci daayira Ahibahil Khadim, seen jàpp Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed. Waaye nag ginnaaw gi tamit taataan nañ kàddu yu am solo yoo xam ne tamit mi ngi bàyyi ko ci sunu sang bi Serigne Moustapha ibnu Serigne Mohamed Mbacké, jaarale ko ci secrétaire général Serigne Mbacké Serigne Cheikh Dieng, moom mu ñëw daal di koy béral. Mu doon ay kaddu yoo xam ne kaddu yaakaar la yoo xam ne tamit Serigne Moustapha Mbacké Mohamed saa su nekk mi ngi koy am ci ñun, di ko am ci daayira Ahibahil Khadim, waaye di soññee tamit ci jàpp goo xam se ne ni tamit ñu ngi koy jàpp. Kon Serigne Ibrahima, dañ lay daal di jox kaddu gi rek, incha allah nga daal di baaxe ñu waajtaay wi ci bés bu tedd bi ak ni ngeen ko amalee ci kanam sang bi Serigne Moustapha ibnu Serigne Mohamed Mbacké.
Jërëjëf sëñ Ablaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu fii ci Buqaatul Mubaaraka Njaareem, pàkku Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo ko sampoon, te ba mu koy samp muy àll boo xam ne kenn musu fee teg tànkam, moo ko gor samp fi, taxawal fi lim fi taxawal lépp. Jumaa ji màgg ji yaakaar lool mu def ko fi, jàkka ji ci biir kër gi mu def ko fi, di fi jullee juróomi waxtu yi. Serigne Cheikh Mbacke moo ko def nii. Serigne Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu jaajëfale Serigne Mourou Moussa mi nga xamee ni ginnaaw bi Serigne Touba woyee moo taxawu liggéey bi, tawu ko ba murid yëpp jot ci. Waaye Serigne Cheikh moom ba mu ñëwee it ngir dimbali jullit ñi moo andi lii di daayira, samp ko, santaane ko, wër réew mi, xam la ne ak bëgg ma def ci lim ci def lépp, dem bàyyee ko taawam ba Serigne Mbacke Soxna Lo, moom it mu yaatal ko, dundal ko, def ci lim ci def lépp, bàyyi fi taawam mu màgg bi di Cheikh Moussa moom Serigne Mohamed, mooy mu taaw ko, aar ko ba andi ko nii mu ko def, muy Ahibahil Khadim li nusrati diinil xawim. Yàlla na ko suñu borom yàggal àdduna, yàgg goo xam ne dana yéem àdduna bépp. Noo ngi koy nuyu di ko ziyaara, di teg ci loxoom nuyoo Serigne Fallou Mbacke mi nga xam ne mooy Serigne Touba ci dëkk bi. Tangoon gu jot mu bàyyi ko ci këram gi dem ànd ak moom fulku bi. Ni ngi koy jaajëfal moom it, di ñaan suñu borom yàlla guddal fanam. Ku baax la, ku yaatu la, ku ubbi njaaram gépp la, tàllal yoonu murid gépp loxo. Amul Daarul Xuddoos, amul Daaru Marnaan, amul Daaru Muxti, ñëpp la njaboote ngir Sëñ Touba, te loolu moom la ko Sëñ Muntaxa bàyyee. Kon noo ngi koy ñaanal, di ñaanal Sëñ Muntaxa mi Sëñ Touba, suñu borom yàggal ko fi. Sëñ Amadou Mokhtar bi nga xam ne moo toog ci buntu kër Sëñ Moussa, Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, Sëñ Abdourahmane ak mboolem njaboot Sëñ Moussa gépp, yàlla na fi yàlla yàggal te aar leen. Sëñ Ablaye, sa laaj bi ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax. Nii ko mbooloo mi gisee muy section Njaareem Ahibahil Khadim li nusrati diinil xawim, depuis ci Serigne Cheikh Serigne Mbacke ba ci moom mi, bu yàlla dogal ñu àgg ci koor, dañ daan dagale suukaru koor, nemmeeku sëriñ bi fu mu nekk. Bu nekkee Taïf ñu fekk ko fa, bu nekkee Touba ñu fekk ko fa, sëriñ bi it bi mu ñëwee bu nekkee Niveau ñu fekk ko fu mu nekk ñu fekk ko fa. Waaye yàlla dañoo defal tawfeex nag, at yi ñu weesu daaw xañ na tëj te réew mi moo taxoon ba lañ ca joxe dañoo jëfandikoo rek ndigalam, jaarale ko ci buum yooyu ñu ko jaarale ba mu àgg ci moom. Waaye li ko jiitu yëpp jataay bu mel nii def nañ ko fi ñaari yoon, ndax fii la ñuy fekk ci biir koor gi ñu dajaloo dajale suñuy addiya def ko suukar, yenn yi ngir barkeelu ci turu suukaru koor si, waaye lenn li ñu def ko enveloppe teg ko ci loxo muy suñu addiya. Loolu lañ doon def tey jii 27 fan ci weeru koor gi, daje 10 fan ci weeru bi ni nga ko waxee. Sëñ Ablaye, sëriñ bi dañ koy sant rek ci lépp ak baaxam ak yërmandeema, ndax jamono gi tàng na, weeru koor bi sori na, waaye cofeel gu am ci liggéey bi, xamal taalibe yi lii moo ko santaane, lii moo ko bëgg, ni mu ko waxee woon, lii mooy jumtukaay gi muy liggéeyal yàlla, di ci liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ci liggéeyal ñi ko bàyyee jotaay bi. Tax na lépp lu ñu yëkkati ci turu jotaay boobu, nu ko ñooñu bëgg rek mu doxale ko noonu. Moo tax li muy tàng tàng, li muy sonn sonn, li koor gi sori sori lépp, mu génn may ñu jotaay bi nañ ko baaxoo defee. Loolu noo ngi koy jaajëfal ci baaxama ak yërmandeema. Yàlla na ko suñ borom defal li mu bëgg lépp, waaye defal ko mboolem nag taalibe yi nga xam ne ñoo ko. Waaye noo ngi sant taalibe yëpp nag sëñ Ablaye, ndax mbooleem fa ab taalibe nekk ci réew mi ak bitim réew, ba sëñ bi duggee Njaareem ba léegi yaa ngi woote. Ah, yéen noo ngi leen di siyaare, yéen de am ngeen ko màgg ki ñëpp wër de, yéen mi ngi foofu ci yéen. Waa Italie muy waa Ansaaru Din ñëpp ngi woote, sëñ Mor Seck ñaaw, sëñ Modou Mbow ak mboolem ñu fa ne, sëñ Mbaye ci ay ci am Boo demee ci Seex si bàyyi sëñ Xaadim Gueye barki démb la fi jóge ànd ak sëñ Fallou, ñoom ñëpp a ngi woote, sëñ Baara Lo, Baara Sall diaspora, ñëpp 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 kenn ku nekk yaa ngi woote di bég ci jotaay bi sëriñ bi nekk ci dëkk bi di ànd ak ñun. Loolu moo tax ñu leeral ko noonu sëriñ bi ci jotaay bi. Kon suñuy jëmm ñun waa Njaareem ñoo jàkkaarloo moom, waaye mboolem ku bokk ci Ahibahil Khadim yaa ngi janoo woon ak moom ci jotaay bi léegi. Noo ngi yéene lépp lu ñu ci jëlee it yàlla na fekk kenn ku nekk ci ñun bokk ci Ahibahil Khadim foo mën a ne ci réew mi bitim réew, yàlla na la yoolu jotaay bi fekk fa nga nekk, nga am ci lu toll ne liñ ci am ci barke Sëñ Moussa. Ndax xéewal yi mate na ko, yërmande mate na ko, lépp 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 rahmatan lil alamin rek la. Kon nag noo ngi koy sant bu baax, di sant nag mbooloo mi Sëñ Ablaye. Mbooloo mi ni nga ko gisee nii, am na ñoo xam ne ci biir dëkk bi la ñu dëkk, waaye am na ñoo xam ne nii génn nañ dëkk bi, ñenn ñi romb nañ Bambey, ñenn ñi romb nañ Patar boo jëmee Touba, ñenn ñi jóge nañ ba Nebbe, ñenn ñi jóge nañ ba Ndindi, fenn fu nekk nit bàyyi ko na fa ndax namoon sëriñ bi, yàkkamte woon koo gis ak baax goonu baaxoo di def lii. Kon nag turu sëñ Mamadou Ndoye mi nga xam ne moo jiite section bi, noo ngi sant mbooleem ku bokk ci section bi te fa nga newoon nga bàyyi ko fa andi sa addi ñu dagale ko teg ko ci loxol sëriñ bi, waaye ñu teewaaye nii. Waaye di ci sant beral ak cant nag lii ngeen gis nii, ngeen gis bi seere bi jeex, kooku ngeen dégg kàddu mu yëkkati ko muy sëñ Saliou Thiam. Sëriñ boobu ngeen dégg léegi muy sëñ Saliou Thiam doon wax sëriñ bi ne ko lii mu def nii kat am na yéene mu nekk hélicoptère tayal ko ci kanamam. Loolu mat naa xam ne daa bokk ci mag ñi nga xamee ne sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma en 1964 bi muy yeesal kër gii, ñu doon ay taalibe ñëw di roñ seen i birig, di roñ seen i bagage, seenum xel nekk ñu ne sëriñ bi kat war na ko mën a liggéeyal. Ñu dajaloo ñoom ab lim bu néew bind seen i tur fekk sëriñ Cheikh ci Ahmadou Mbacké ci biir kër gi, xamal ko ne ko kat ñii sa njaboot lañ, say taalibe lañ, dañoo am yéene liggéeyal la, booloo liggéeyal la. Foofa la sëriñ bi njëkk a yëkkatee turu daayiratu mu jaawirin li Cheikh Ahmadou Mbacké defal, mooy daayira boo xam ne ñoo dëkkaale sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké fii ci Boukhatoul Moubaraka. Baye Saliou Thiam mi ñenn la ci juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoo sosoon loolu. Kon ñëpp war a sant yàlla, waaye moom ko war a sant yàlla la, ndax sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké lam fi nekk lépp lim doon santaane ñoo ko doon def nam ko doon nam ko bëggee, ba mu leen bàyyi sëñ Mouhamed Mbacké ñu ànd ko moom lam doon def ñu koy def nañ ko bëgg dëkk ànd ba jur ñu ci ñun ñii ñëpp ñoom ci biir liggéey bi lañ ñu juree. Te li ci gën a yéeme, kenn ku nekk ñun bis ba lay joxu tur ca la lay jëndul carte. Am na ci ñun ñoo xam ne seeni carte daayira mooy seen date de naissance. Am na ñoo xam ne suñu carte mi ngi ak ñun, am na ñoo xam ne suñu baay ñoo ko yor, ñoo xam ne ay archive lañ ko yor ba léegi. Mu nekk loola bi sëñ Moustapha Mohamed ñëwee fi, daa mel ni musa liggéeyal sëriñ Cheikh, musa liggéeyal sëriñ Mohamed, daa mel ni day doog a tàmbali. Te lii firnde la ci lii mu def ak li mu wax ci kanamu sëriñ bi. Te mboolem mag ñi nekkaloon yàlla ñu bàyyi leen fii, foofee la ñu nekk. Ñi nga xam ne dañoo jiitu ñëpp xam na leen, wax naa ko sëriñ bi léegi, ku mel ni sëriñ Mouhamadou Dieng, waxtu wi daaw jéeg gis nañ ko fi mu taxaw ci kanamu sëriñ bi, muy ku am pëstef, ku bëgg sëriñ bi, ku bëgg liggéey bi, fu waaye nekk lu mu sori sori sori, yitte mooy nga agsi ci sëriñ bi, yitte mooy nga tënku ci liggéey bi. Mag ñi dëkk Njaareem yëpp loolu mooy seen taxawaay. Sëñ Mor Fall ngi nii, moom it te mag ñooña la bokk, nga xam ne duñ jeex. Waaye tey jii ñun ndaw ñi li ñuy bëgg-bëgg liggéey bi, li ñu ciy xëyee ko gont, saa bu ñu jógee ñu jóg. Te am na loo xam ne nii wax dëgg yàlla wàccoon na leen, ñenn ñi seen doole wàññeeku na, ñenn ñi wér di dal na leen, waaye nanguwul ñu toog ñu def dara. Kon nag ñoom ñi ngi ñaan suñu borom day leen fee yàggal, ndax ñu ngi wan aw yoon di ñu dimbale, di ñu wommat. Jëf di ñu jëf di ñu tudd ñun ci seenu njàngale ak seenu wommat lañ ko amee. Kon sëñ Moustapha, na àdduna bépp xam ne waa Njaareem kat am nañ mag ñoo xam ne yaakaar nañu dong ko am ci bëgg sëriñ bi, mu jaral leen seen alal ak seen doole ak seen lépp. Njaboot gi amit kenn ku ne fu waay nekk, bu la gisul ci liggéey bi day mel ni juruñu la. Ñoom daal ñin jur mooy ñin nekk ci liggéey bi. Loolu yàlla lañ ci defal ndimbal, kenn ku nekk njaboot nga am yëpp yàlla nga defal ndimbal la nga bëgg a ña nga ca. Loolu képp koo xam ne nekk nga ci leneen it xam nga ni ñoom liñ bëgg mooy lii. Lépp lu ñuy joxe, lépp lu ñuy santaane, kan nekk ci liggéey bi lañ koy def, kan nekk ci liggéey bi la ñuy sant. Ku ci newul sequñoo yow dara. Kon loolu mooy bëgg sëriñ bi, mooy sopp ko. Loolu mooy jeexital ci ñun ñii, ndax ñun loolu rek lañ xam. Moo tax ndawi Njaareem yi wax dëgg yàlla noonu ngi ko xamee, taxawaay bi leen di wax ci Ahibahil Khadim ak lu ma doon, seen mag ñi ñoo leen ko suuxatal. Kon daal jotaay bi xol sedd na ci guyi, dollee ko it am na ci bu wér a wér a wér. Noo ngi ñaan daal borom jotaay bi yàlla na ko fi yàlla doole yàggal. Yéen ñi nga xam ne wax dëgg yàlla yéen it wàll ngeen féete muy wàllu communication, mboolem fu sëriñ bi nekk wala nekku fa sax, waaye ña nga fay wooteel Ahibahil Khadim, ngeen dem fa, la fa nekk ci liggéey ngeen jël ko ci ay caméra, jël ko ci ay photo, tasaare ko ci àdduna bi ba kenn ku nekk mel ne yaa ngi jotaay ba. Yéen waa communication ñu ngi leen di jaajëfal, di ko teg ci loxol sëñ Abdou Ndiaye, mu teg ko ci loxol sëñ Cheikh Ndiaye Sigé, mu jàll ci loxol sëñ Abdou Karim Kane. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen acteurs yi nag, nga xam ne yéenay jugo ko daanu yëkkati caméra yeeg lépp, ñu ngi leen di beral seenu cant ak seenu ñaan, ndax fayuñu leen dara. Kenn ku nekk ci yéen, yenn saa sax ñu fàtte leen jox transport, ngeen yëkkati seen poste lépp def ko. Loolu gis nañ ko, ñu ngi leen di ñaanal ki tax ngeen koy def, yàlla na leen ci fay lu kawe seen njort. Noo ngi sant jullit ñëpp, di ñaan suñu borom jotaay bi yàlla nañ ko yàgg a fekke. Sëriñ bi li mu bëgg ci liggéey bi yàlla na ko yóbbu fa mu ko bëgg a yóbbu, te lépp ñu ànd ko ak moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إذا كتبت إيد الأرس الباغي وذب الملائكة التباغي على نبي لاي سيد لاي سيدنا نور رسول الله الذي.